Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca, jërë ngeen jëf, amoon mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Di ñaanal way daw li, di leen ñaanal àjjana firdawsi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Biko Sène parfumerie, mu nekk en face fi nga xamante ne mooy hôpital Kër Massar bi, bitig bu mag bi. Nee naa leen fii ay xeetu parfum yu am solo moo fi am ak ay xeetu diw. Képp ku bëgg diw bu baax ak parfum, da ngay ñëw Biko Sène parfumerie. Bu ko defee ñu jëflante ak yow ci li nga xamante ne mooy ci lu baax. Waaye maa ngi nuyu ki nga xamante ne mooy Buuna, borom place bi. Waaye Ama Dia tey moom laa dalal fi nga xamante ne mooy ci place bi. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ama, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant place bi rek bi ko seen parfum. Waaw, ñun moom lañ am fii si Yëmbal Kër Massar. Waaw, côté hôpital bi incha allah. Waaw, di sant buuna nag borom place, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ko wax affaire yi dafa baax si Sénégal. Waaw, te fii képp ku fii bëgg parfum bu baax ak bu neex, fii ngay ñëw. Si bi ko seen parfum. Am na parfum bu ne, gis nga lii yëpp ay parfum, am na góor, am na jigéen. Waaw, parfum yaay nii, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Waaw, yii yëpp ay parfum góor la, yii parfum jigéen. Waaw, yii ay diw la quoi. Man xàmmewuma leen parfum yi, ay jigéen, parfum jigéen la. Waaw, am na góor, am na jigéen.
Mais keroog sa copain bu fi ñëwee, bu Siteu.
Waaw.
Da cee laal de.
Fii sama parfum, fii sama place la.
Nga ne?
Fii suñ place la, Bou Siteu moomul fii. Fii sama place la. Bou Siteu maa gën a jege fii, gën a jege, gën a yey. Man maa ngi dëkk Yëmbal, Bou Siteu dëkk ba Géejawaay di ñëw fii. Bi ko seen warul woon nangu loolu. Déggoo lu ma la, Tivaouane Peulh ak fii, moom bu jugee Tivaouane Peulh, man ma jugee Yëmbal, maa koy njëkk a yegg. Fii sama place bii, sama boutique la. Man yàgg naa ñëw fi, mais fii nii dama fi daal sax dugg, mais gars yi xamuñu ma. Waaw, boobu siiwuma quoi. Bou Siteu bu mu duggati fii, fii sama place la man.
Mais xas ma dugal bu ci appel.
Déggoo le ma la, bu su duggee fii, barke Alxuraan ko dootu ko defati. Fii sama place la.
Neen képp ku ñëw ci bitig bi, dalay embuscade.
Waaw, na moytu man ma embuscade ko.
Neen bi ko seen moom moo ko moom de.
Moom moo ma booleeg waa Tivaouane Peulh, ñu may fekk Thiès di ma embuscade. Déggoo le ma, mais fii ñoom buñ fi duggee, man maa leen a embuscade, ndax fii sama dëkk la. Waaye yow.
Bu moo ngi nii. Bu. Bu mala Xalil. Bu Ama Dia moo ngi bi ko seen parfum.
Lay wax ni.
Barki alxuraan.
Yow yaa moom fii.
Déglu ko rek.
Booy moo la fekkee foofu nga xam lépp.
Yow foo may fekk? Yow nga dëkk ci ajak jage, man ma dëkk Yëmbal Kër Massar.
Foofu sama bitig la de.
Yow foo moomee bitig bi?
Dama lay wax rek. Maa ngi ñëw, moo la fa fekkee di nga xam.
Waaye ba Yow boo ma fekkee si bitig bi, da ngay romb bitig bi dem. Man su ma fi nekkee fii doo fi dugg.
Mais yow Xalil, kii kam moo ko indi foofu?
Yow yaa moom bitig bi.
Nee sa interview bi la seetaan.
Léegi lu mu fay def moom?
Yow fii boo fi ñëw danga maa war a tàggu yow.
Waaye damaa bëgg nga génn foofu laa la.
Génn fi yow, kaay nga génne ma bitig bi.
Xaar ma ba ñëw, bul dem de.
Waa boo taala sa moto nga ñëw, maa fi.
Waa xaar ma, dégg nga.
Bi ko seen man lay topp, topp la yow.
Te da nga mën publicité, munoo tus naan da ngay ñëw.
Yow waay doo ma may sama jàmm nga naan ma ay nangam sangam. Yow da ngay wër rek di dem koñu jàmbur yi. Baal di wër koñu jàmbur, yamal sa koñ.
Mais Ama Dia bu yëpp na la neen mënoo publicité.
Déggoo lu ma la yow tus xamoo ko yow. Yow nan ngay ñëwee di wàcc?
Waa bi ko seen dañuy yàq seen xaalis rek.
Waaye may ma sama jàmm nga naan ma fii. Yow da ngaa moom fii.
Barke yaa munoo publicité.
Yow sa yoon nekku si, yamal seen koñ ma yam suñ koñ.
Ni ñuy publicité munoo yem ci sa bëre yi.
Yow doo yow bëre woo bawoo, yow doo mbër. Yow comédien bu mag nga. Yow kañ nga gëj a daan?
Ah baax na, baax na, fekk la bi ko seen.
Waa maa lay xaar bi ko seen.
Eh bu maa ngi lay kontaane gaan.
Baax rek.
Ah waaw, xanaa émission ngeen di tourné.
Waaw, émission la ñuy tourné fii.
Yow sa yoon nekku si.
Mais waxal waa bi ko seen démb live bi ba xam seetaan nañ ko.
Waaw, buuna waaw nee na waaw seetaan na live bi.
Waaw, nee ko mooy loolu.
Buuna nee na kontaan na ci yow.
Ñoo far.
Waaw, léegi-léegi jaayëf.
Léegi-léegi.
Dégg nga bu
Waa yow bu day xaañu rek. Moom foo dem mu ne da lay dóor embuscade. Xanaa bu moom moo moom dëkk bi.
Moom embuscade de.
Waa yow doo ma bàyyi embuscade boo xam booyam yu tapet yooyu waa Tivaouane Peulh naan dañ may tegal baat bi.
Bi Royal Gold la.
Waaw Gold waaw.
Waaw, doomu réew mi moo ko defar.
Doomu réew moo ko defar waa. Ñu ngi leen di bëggee di leen ñaanal jàmm.
Waaw.
Ku si bëgg tamit am na si bitig bi.
Waaw.
Waaw fii am na lépp daal. Parfum yëpp am na fi, diw yëpp am na fi. Waaw Kër Massar la nekk, ñu ngi si woo ñëpp. Képp kuy fans club Ama Dia nekk sama groupe WhatsApp maa ngi lay woo si bitig bii.
Waaw. Xale yu jigéen ñi.
Xale yi jigéen ñi, samay supporters yi, xam nga man jigéen ñi rek laay topp. Maa leen woo si bitig bi ñu ñëw jënd affaire yëpp incha allah. Waaw fii suñu sama bitig la, bitig Ama Dia sax lañ ko waroon tuddee, kenn waru ko woon tuddee ay bitig yi.
Ah.
May wax buusi da ngay dugg fii, boo fi duggee ma dóor la embuscade yow. Da ngaa baax rek.
Da ngay fay quoi.
Barki Alxuraanu Karim, buusi dafa soof. Di wër di dóore ay waa Tivaouane Peulh, demal nga laaj leen li ma leen wax ñoom. Waaw waaw.
Ok. Diw yi daal baax na fii ci muy góor muy jigéen.
Waaw bii pour góor la ak pour jigéen.
Waaw.
Waaw ñu ngi si woo ñëpp, pour góor mën na ko jëfandikoo, jigéen mën na ko jëfandikoo.
Mais Ama yow li nga diw bëriwul de.
Non man moom damay diw, xanaa man bitig bii laay xaar ñu jox ma diw nag ma yóbbaale ko.
Ah.
Parce que man gisoo nu ma weexee nag. Saa sama tànk yi moom bu ko jël gaal. Waaw ñu ngi si woo ñëpp daal si bitig bi.
En tout cas bi ko seen ngay xaar ñu jox la ci diw yi nga yóbbu.
Bi ko seen daal buñ ma joxul ma bañ a diwu. Waaw bañ a parfum bañ a diwu. Waaw ñoom laay xaar ñu jox ma si bagage yi.
Ok.
Waaw.
Démb lu waral nga créer polémique bëgg a xeex ak Siteu Faramaren?
Siteu Faramaren parce que man du ma manqué nit respect, mais kenn du ma manqué respect. Kenn du ma manqué respect si maanaam buñ nekkee si public di signature da ngay wax ma wax, mais ay da ngay fen ak da ngay duul, dama lay noq ba yëmbal. Waa yëmbal la attaque moo tax ma attaque ko.
Nga lu mu la wax?
Dama lay noq ba yëmbal.
Loolu doy na waar de.
Waaw moo tax nag ma waaye diri man dinaa ñëw ma waa yëmbal instant yi nee nañ ma bu la kii daanee génnal yëmbal.
Xanaa da lay diri.
Kii waru du man ak moom si làmb quoi.
Làmb la nag mën na laa daan de.
Waaw mën na ma daan, yàlla mooy maye, mais kii waruma daan si làmb. Nañu waxante dëgg. Parce que maa ko raw si làmb, maa ko ëpp fit, maa ko dàq bëri, te li ma bëre bëriwu ko. Bokkuñu dara. Yàlla nag mooy may, yàlla nañu yàlla may ndam, mais làmb ji bakkan bii laa si teg incha allah.
Sa bakkan nga si teg.
Billaay làmb ji mooy sama làmb capital moo nekk nii, parce que kii waruma daan. Kii non waruma daan, amagul victoire.
Ba foo teg ni waru laa daan.
Man ma tegale samay victoire, làmb boolewuñu sax. Combat moo yàqu ma jël ko bañ a toog di année balance.
Ay bu la daanee.
Waaw bu ma daanee ma yàqu.
Bu la daanee nga yàqu.
Waaw bu ma daanee ma yàqu, mais yàlla nañu yàlla musal si daanu làmb yooyu. Yàlla na ma si yàlla musal. Waaw.
Ñeme nga xeex ak moom.
Xeex lu mu indi dina ko fekk incha allah. Man xeex laa gën a bëgg sax ko bëre bi. Waaw.
Nee da ngay dof dof lu rek dofoo.
Waaw déggoo li ma la wax, man ñëpp dañ ma naan dof, mais bu arbitre soufflé dinañ xam ku dof ak ku doful. Xawma daa jël ay bagage am ñëw foofu di ma giree, man du ma jël dara, man nit naturel laa.
Non démb gars yi neen da ngaa jël nag.
Kan moo jël? Man moom kay moo jël, waaye laalu ma dara.
Waaw. Gars yi neen am na lu ma laal. Loolu sa jikko yow.
Du sama jikko. Maa ngi si jégaluwaat ñëpp samay supporter, am na ñoo xam ne neexu leen parce que xamee wuñ ma loolu, mais nañ xam ne affaire yi deret yi ñooy tàng, su jeexee jeex na quoi. Waaw mais man du ma nit boobu, man du ma histoire sax si signature. Waaw borom nen yi, nen yëpp laay toj.
Borom nen yi.
Do bu jugee si làmb dootul jaay nen. Man jaaykatu nen waruma daan quoi.
Loo jaaykatu nen war laa daan.
Non non, waaye nen baxal lekk lañ ci xam.
Waaw, jaaxatu nen waruma daan barke alxuraan. Kii su ma daanee sax Bou Siteu mooy njëkk am lu mu wax. Barke alxuraan. Bou Siteu mooy am coow bu ma wax man.
Bou Siteu moom laa ma ji da ciy jàpp.
Waaw, déggoo ma.
Day bëgg nga daal.
Waaw, ñëpp ñu bëri am na samay noon yu bëri dañoo bëgg ñu daan ma. Mais yàlla du seetaan lu ñaaw. Waaw, làmb ji sama bakkan laa si kar. Waaw.
Mais fan nga teg nga ne bu instant yi dafa war a concentré ci ay entraînement moo gën muy wër di wax?
Bou Siteu dama ne la li ma la nëbbu ma ko na bàyyi wax ji di bëre. Buñ la joxee làmb ngay laaj kase yoo xam ne duñ la ko fay. Moom ak ñam-ñam yi ñëpp laay wax.
Mais star la nag moo tax.
Waaye déggoo ma la loolu dañ koy ñaanal mu wéy. Mais na bëre quoi. Wax ji doy na booy ratatata di wax te doo bëre amul sens. Waaw, ñu ngi maa nga dégg sa inde mu ni combat mbalit la.
Waaw.
Waaw, combat mbalit la. Moom lan la moom moo gën a nekk ñëpp mbalit. Parce que moom bëréwul ñëpp a ko tane. Di dafa maaren sax mu ngi bëre moom bëréwul de. Moom mooy mbalit bi. Waaw.
Bu nga wax nga moom mooy
Waaye bu di mbalit nga ma fii moom ñuñ lay koy dékkee micro mu ne ay.
Bu fii la dëkk ci ginnaaw fii.
Déggoo ma la bu na dëkk fii si bitig bii.
Fii moom këram la.
Bu fii sama kër la. Bis ni ki tey. Déggoo ma la man bu mu fiy ñëw sax taaku moom buy ñëw fii daf ma war a taaku parce que man maa dëkk fii.
Da nga ko waroon woo na ko maa ngi dem bitig bi ko seen parfum.
Waaye lan laa koy woo? Bu daf maa ëppale fii dara. Bitig bi di suñ bitig nga naan waaye ëppale wu ma fi dara.
Mais lan nga yebee bu yow?
Bu moo ma yeb. Bu suñ ko dékkee micro amul lu ma dul yàq. Moom warul waa ay suñu combat mbalit la. Ñun dañ ñoo jox avance pour ñu bëre.
Loolu boo buñ ko déggee lan la def?
Buñ laa dama am lu ma naqari. Man maa dugg TikTok gis ko muy wax lool mais bu mu koy wax xam nga ne bu ma fa nekkoon du ko wax. Bu suñ dajee man ak moom ay alburaax nii daf may day yërëmtalu. Barki alxuraan. Buñ dajee alburaax ñaari loxo la may nuyoo di wax ak man nànk su toogee si télé di yàq.
Non, da ngaa juum de, bu du def loolu.
Billaay wallaay wa taala ba may tëbali maas ba ndamba moom mu fa.
Bébé Ousmane Sonko.
De waaye yow bàyyi ma nga naan bébé Ousmane Sonko.
Bébé Ousmane Sonko.
Sonko ñun ñëpp a ko bëgg suñu nit la.
Instant bu moom réew mi moom.
Bébé Ousmane Sonko sax man lañ ko waroon tuddee moom waru ko tudd.
Lox ñu la koy tuddee?
Billaay su xefee man nangu tur bi. Waaye doo ma bàyyi.
Yow bu jàpp ci campagne bi, jàpp ci projet bi.
Waaye ban jàpp si projet ñun dañuy demeek suñu sago mais xam nañ lu bopp àttan. Bou Siteu mënul jël suñu bopp. Naan ay bébé Ousmane Sonko bu man tur boo maa koy dindi tudd ko.
Da ngay tooñ de.
Waaye bàyyi ma nga naan bébé Ousmane Sonko yow moom laal na tur yëpp mënul daal mu naan bébé Ousmane Sonko. Bébé Ousmane Sonko laay waxal bis bu tuddee sa tur si defen ngay dëkk. Ndax moom du daan. Bu dañ koy daan rek. Te suñ président bu mu yàq deram. Waaw.
Président
Ousmane Sonko suñ lan la.
Ousmane Sonko sunu lan la?
Ah, du président lan la. Waaw, man xaw ma dara de.
Ousmane Sonko sunu premier ministre la.
Ah, ministre la waaye pour man mooy président bi ndax moom la ñoo xeexal de. Waaye yow.
Yow bu moo la gën a kii sax quoi, bu moo la gën a xam.
Non, man moo wax dëgg yàlla yooyu yënguwuma si lu bëri. Mais Ousmane Sonko laa doon dégg pour man moom la.
Ousmane Sonko premier ministre la.
Ah waaw, wax nga dëgg, Jomaay mooy président bi.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg. Damaa sibul woon naka waar nag.
Mais bu déggoo démb live am bi nee na Ousmane Sonko woo na ko di ko féliciter, xam nga, di ko encourager, di ko wax ni jàmbaar nga ci liggéey beeg yooyu. Yooyu nan nga ko déggee?
Waaw, lan laa ciy dégg? Ousmane Sonko man la waroon woo. Waaye yow warul sax woo Bou Siteu.
Lox war woo bu
Waaye yow Bou Siteu di daanu rek nga naan fii booy Ousmane Sonko buy woo kay ñuy daan la war a woo.
dafa mel na ngay soxore bu Siteu quoi.
Waaye soxo réew moom moo ma gën a soxore ba may bëree nëb fii dañuy nëb dafa may dóor ma daanu. Moom moo ma gën a bañ. Waaye yow man ak moom Irak la ba bañ bàyyi làmbu. Waaw.
Yow sañ nga teg dër bi sa diggante ak Bou Siteu.
Bou Siteu man ak moom déggoo lu ma la dër bi waaye gaa mi ñoo ma fekk Thiès laa la wax di ma naan dañ may humilier.
Boobaa day métti ci yow de.
Yabalee tamit loolu concerné wu mais man kuy wax nga wax mais doo ma laal. Ndax man du ma ragal. Ñoom bu ma fay bi ñuy wax ma groupe lañ te man kenn nit la.
Yow nag tàppen ko nag sa kanam gu lewet gii tàppen.
Waaye bàyyi ma tàppet du dox moom kese. Man signature rek lépp fu may dem man kese may ànd kenn du ma laal. Musuñu maa xosi. Boo waxee damay wax ba wër la du mujj fenn. Ndax doo ma dóor. Noo mën a tol boo ma dóoree damay fayu. Man yëmbal laa dëgg du ma ragal quoi.
Tàppen ko fii keroog fii nga tooñ jam teeri ñëw ne jam teeri maa ngi jéegul.
Waaw, mais jamteere nag du sama morom nag. Jamteere benn kuwam xëy sama kaw nañu waxante dëgg. Waaye jamteere du sama morom nag. Waaye jamteere it sa waay xanaa seetaanu ay komam. Maanaam kuwam bu ma ko encaissé man fan laa jëm si àdduna.
Xanaa dañ may génnee làmb ji.
Xanaa ne ko doo góor.
Waaye yow góor ba si rey sa bopp. Sa waay fit du neewuñu la da ngay am fit ba tay la sa bopp. Non non, man du ma nit yooyu. Man damaa bëgg sam bopp. Man làmb sax damay négocier. Waaw, man du ma nit yooyu. Man damay négocier samay làmb sax ba génn si. Mais ñëwuma si làmb pour rayante quoi. Non non. Rayante wu ma. Man damaa ñëw pour bëre. Waaw, mais tamit boo ma naree indil yenn histoire sax ma daw bala fa.
Ok.
Waaw.
Ana lèvre rose bi? Bu Siteu nee nga jël ci lèvre rose bi.
Lèvre rose mooy lan? Non.
Sa tuñ yi. Sa tuñ yi dafa war a valeur.
Waaye sa waay man du ma jigéen nag, góor la.
Doo jël ci lèvre yi.
Waaye lèvre lan laay doyee de?
Ay yii baax na si yow. Xool yii, xool xool sa tuñ yi nu mu mel.
Waaye yow man sama tuñ yi nii la yaa ko mel, mais lii pour jigéen la.
Góor da koy kii.
Non, wax dëgg Yàlla lii du ma koy utiliser nag man. Lii pour jigéen.
Eva bi, Eva bi.
Eva pour jigéen la, du man, du pour man quoi. Lii su ma ko diwoo sama si pare lan lañ ma war a wax?
Baax na.
Waaye yow baax na lii.
Gis na ci yow changement.
Waaye changement lii moom wax dëgg Yàlla du ma ko diwoo nag.
Buur da koy utiliser.
Waa bu moom man ak moom bokkuñu quoi. Man ak moom bokkuñu sax dund. Man buuju maan laa. Bu jaay taal la foo ko fekk ay sol yëri wékkoo saaf yu ko kap ta man du ma dund ma yooyu, man sangu sax du ma ko def.
Doo sangu.
Waaye yow sa waay man lu may sangu bëriwul. Waa yëmbal sax xam nañ ci man loolu.
Yërëm naa sa jabar.
Waaye yow sama jabar miis na ko.
Penda.
Bu doon xeta koy rey dee na bu yàgg. Waaye doo ma bàyyi. Sama jabar loolu la dundeek man ba mu may bëgg si noonu la ma fekk.
Loolu moo àq la quoi.
Waaye du benn àkk nag, moom moo ma bëgg ta Yàlla tax. Ba mu may bëgg bëggeewu ma loolu. Waaw.
Sa jabar sa nawle la.
Waaye man it nawlem la.
Nawle daa fort.
Nit boo koy bëgg bëgg ko te Yàlla tax, mooy lu may wax rek. Toppante wuñ loolu ko waa, mais lii du pour man.
Mais bi baax na si Penda.
Baax na si penn moom, bu may dem naa ko si yóbbaale incha allah. Mais du pour man.
Maa ngi lay kontaane di la jaajëfal bu baax.
Waaw, lay jaajëfal di woo ñëpp waa Yeumbeul yëpp si làmb ji. Di lay wax bitig bi tamit gars yi ñëw si. Képp kuy supporteru Ama Dia, Ama Dia woo na la si. Si bitig bi Kër Massar la ne, en face hôpital bi, moo hôpital bi ñoo jàkkaarloo.
Ko seen parfum.
Bi ko seen parfum. Képp ku ko bëgg rek na nga ñëw incha allah. Waaw.
Waaw.
78
78
numéro bi.
78 420.
78 420 17 17, 420 17 17. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp, ku si woote si numéro boobu mooy loolu quoi. Waaw, ñu ngi leen surtout sama fans yi, man damaa bëri ay supporters yi jigéen.
Surtout sa fan si jigéen ñi.
Xeeñ parfum bu neex.
Waaw.
Waaw.
Nga xam ne ngaa bëgg sa am parfum boo xam ne doo ko bokk ak keneen.
Waaw.
Fii nga ñëw biir Bicocen. Parfum boo bëgg rek am na fi.
Waaw, parfum yi ñu bëgg yëpp am nañ fi, dégg ngeen ko gaa ni ñu ko waxee. Parfum boo bëgg am na fi. Parfum bu neex am na yoo xam ni sax gaa yi sax xamuñu ko, mais boo ñëwee si bitig bi incha allah di nga ko am. Am na lépp daal. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp nag, képp kuy supporter Ama Dia, Ama Dia bitig bi bitigam la, ñu ngi si woo ñëpp daal.
Bu nee na ku xeeñ yow la neex.
Kàlla.
Bu nee na ku xeeñ yow la neex.
Waaw. Man la neex comme nan?
Kon ku xeeñ daal yow la neex. Bitig baa ngi fi.
Waaw, bitig baa fi pour ñëpp la. Pour ñëpp la, du pour bul ma tuddal ay tudd bu fii sama bitig la.
Xeeñ jeex na ci réew mi.
Waaw, nañ ñu ngi si woo ñëpp daal, ku ñëw daal loo bëgg am na fi. Incha allah.
Jaajëf.
Tawfeex rek.